Jot na ko nettali ci ab professeur am bu ko daan jàngal.
Professeur bi ko daan jàngal, sant bi sant Jénn ak Sène, moom nag nee na amoon na ay jafe-jafe yu bare bari ginnaaw bu mu doon def première ak li nga xamante ni mooy seconde. Xaw tuut mu daal di redoubler. Ma ngay wër professeur ba ngir di ko jaajëfal, ndax nee na boobu dafa nekkoon xale bu dëgër bopp ak influence extérieure ca biti, maanaam da doon bàyyi xel la nekk ca biti ba mu naroon a yàq li nga xamante ni moom mooy jàngam. Te nee na moyen yi mu amoon dafa yemamaayoon. Xaw tuut mu daal di redoubler ci classe bi mu doon def di seconde, waroon na wutali li nga xamante ni moom mooy première. En tout cas, li ñu ci mën a jàngate, nee na gërëm na bu baax a baax professeur bi, waaye nee na professeur bi moom moo ko jox deuxième chance, sinon moom dafa naroon a redoubler, ndax jamono boobu encadrement bi xawoon na des. Waaye nag moom ci ni mu doon doxalee desoon na, ndax dëgër gu dëgër bopp bu baree bari moom moo nekkoon ci moom. En tout cas, exemple bi mu si doon joxe mooy wane ni parfois aussi professeurs yi mën nañu nekk ñiy dimbali seeni élèves yi bu ñu nekkee ci yenn situation bi nga xamante ni adolescence la ñu nekk, maanaam dañuy jàpp ni bu àddina bi doon taxaw mën nañ ko daal di dékku.
Mu ngi noonu, ñu dem ca tribunal grande instance bu Mbour. Foofu lee la fa xew ab kawteef la. Benn commerçant boo xam ne daal day sàcc ay poteau électrique yuy jar 400 000, dem wanteeree ko 90 000 francs, bintalaay.
Ngay wuyoo ci turu Basiru Jigal. Basiru Jigal moomee nag nga xamante ne ab commerçant la, fekk baax fii ci diwaanuk Ndakaaru, di jaayee ca Pàkk Lambaay. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yu tribunal grande instance bu Mbuur, mbir ma nag na mu daal di dooree mooy 12 fan ci weeru juillet atum 2024. Commerçant boobee fi la déplacé woo dem ba Saly, jël ab camion, daal di ciy yàpp li nga xamante ne ay poteau électrique la, daal di ciy yàpp lim boo xamante ni toll na 50, te société bi ñuy woowee SCL Énergie Solution ñoom ñoo ko daal di moom. Ba mu jëlee nag 50 poteau yooyu, mu ngi ko jaayee 4 millions 500 mille francs CFA, maanaam benn bu ci nekk 90 mille la ko daal di jaayee. Ginnaaw moom am na ci ab bénéfice boo xamante ne toll na ci 650 mille francs CFA. Waaye Alioune Badara, moom Basiiru Jigal moomee, ba mu dellu si waatee nag ca kërub liggéeyukaay googee, fas yéenee ànd ak camion ba mu jëloon yabaat ci lu tolloog 25 poteau électrique, ca la ko benn agent interpellé. Ginnaaw explication yu dox ci seen diggante, la ni ko benn waa juy wuyoo ci turu Mouhamed Jigo moom moo ma daal di yónnee ngir ma ñëw jël li nga xamante ne moom moo di yooyu le poteau. Une fois que ñu daal di ne ko woowal waa ji téléphone, ca la ko woowee. Waa ji xamle leen ne leen maa ko yónnee, waaye dafa juum ci dépôt ba ma ko yónnee. Ginnaaw ba waaja ca la daal di jëlee li nga xamante ne nag moom moo di mbooy mi, kenn gisu ko. Waaye appel téléphonique boobee mu passé ak waa joojee, def nañu seen kéem tolluwaay kattan ba jël commerçant bi fekk baax fii ci diwaanu Pàkk Lambaay, daal di koy tegub loxo. Bu ñu sukkandikoo ci tribunal grande instance bu Mbuur, moom moomee nga xamante ne nag mbir ma ab càcc la, Alioune Badara, toll ci 651 millions, toll ci 650 mille francs yoo xamante ne am na ko ci bénéfice. La mu jaay lépp toll ci 4 millions 500, te kërub liggéeyukaay gii di yëngu ci wàllum énergie, di société bii ñuy woowee SCL Énergie Solution, ñoom ñoo ko daal di moom. Mu jël ko ngàddaa joo ko daal di koy def yëfi boppam. Atte ba nag fas yéene nañu kaa jeexal ci weer wi la ñu daal di nekk. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, moom Mouhamed Jigal moomee, ngir mu xam ab ëllëgam, dina ndigandiku ba 6 fan ci weeru août gi la ñu daal di dëgmal.
Ci wàllu yoon la ñuy desandi. Tiktoker bi di Samba Ka Ouzin, ab xibaar daal dinay jub jëm ci moom.
Borom rang muy dem, moom mi nga xamante ni dañu ko tegoon loxo, mu tëdd kaso, ñu ko doon tuuma wàlli cambriolage vidéo surveillance ba ko jaayoon. Mu doon dajj ab bitiku jàmbur, ba mu fa jugee dellu ci beneen bitik bi nga xamante ni mi ngi woon fële ca Mbàkke. Moom mi nga xamante ni mooy Samba Ka, ñu daal di koy tëj woon 2 ati kaso yu mu doon tëdd, mu tëdd xaaj ba benn at. Ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye daal di fay jaar, daal di koy gracier. Barki démb ñu daal di koy gis ci 2STV ab émission, mu cay wax la mu dund fa nga xamante ni moom mooy kaso ba. Waaye nag ba mu si procès verbal bi la mu waxoon enquêteur yi jamono jooju, ne woon na moom ci ay jafe-jafe yu méttee métti lay dund, soutien de famille na te famille ci boppam ñoo koy dimbali. Ndax raison la am déet? En tout cas jamono ji ma wax ak yéen, maanaam sukkandiku na ci grâce présidentielle bi, jamono bi il est libre comme ni ko tubaab di waxee. Waaye nag ma ngay sàkku ba léegi ndimbal, ndax la mu tolloon ci coow wala nañu ko Sénégalais yi bëggee woon, na mu meloon ci bëtu Sénégalais yi, ndax jaarewu fa xew yi. Loolu yëpp di ay laaj yi nga xamante ni samp na, Aliou.
Na góorgóorlu liggéey rek su bëggee dara. Loolu rek mooy àdduna jamono jile. Dañuy desandi ci wàllu yoon ba léegi. Maimouna Ndour Faye, ñu ngi koy junj ba léegi ci ay xibaar yoo xam ne mu ngi circulé di firndeel ni Maimouna dañu ko nangul loolee di 7TV gi mu moom.
Li ko waral nag ci ay xibaar yi ñu ngi naan dafa demoon tribunal moom ak koo xam ne dañoo jàppees ne dafa leb télé bi. Du suñuy kàddu, Cheikh Bara Ndiaye moo ko yëkkati woon di xam ne Maimouna dafa leb télé bi te ki ko lebal faw rek daf koy fay. Te dem na tribunal, tribunal ne ko moomatoo bi leb télé, da nga koy daal di joxe. Ci xibaar boobee, bu dee dëgg la, Maimouna moomatul 7TV, maanaam ci gàttal tribunal dani ko delloo ko borom, segam yow munoo fay koppar yi nga xam ne moom la ñuy teg ci saw ndodd. Ñu fàttaliku kàddu yi ci Cheikh Bara yëkkati woon ci wàllu wi ni mel, indi woon ci ay leeral yu yaatu ci boobu lépp jafe-jafe dox diggante Maimouna Ndour Faye ak benn saa Sénégal fii ci réew mi. Ñu dem xool ko ñëwaat.
Dama yónni Maïmouna Ndour Faye moom la 7 février lañ ko tëj.
Lañ ko tëj.
Fii lañ ko tëj.
Ba léegi tëjuwuñ ko.
Te li ko tëj moo ab sénégalais simple la. Maimouna moo leb télé bi, télé bi lay may da koo leb. Na ko loolu na ko ñëpp xam. Moo leb télé bi, mënta fay.
Mënta fay.
Waaw, te nanguwut a fay, mënta fay. Maanaam waxuma wax mënta fay, waaye nanguwul a fay xaalis.
Nanguwut a fay.
Ñu yóbbu ko ci yoon, yoon daan na ko. Ba jox na ndigal IC na ko demal teg loxo mbir mi.
Ba xaalis ba bariwul bi mu yore.
Non, du ma ko tudd som bi garaawut parce que.
Mais lu yomb a fay la daal.
Non, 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 non. Télé bi mënu koo fay moom.
Mënu ko.
Mënu koo fay. Te moom bu fekkee dafa wax ne daa tëlee fay impôt, kon xaalis bu bari boobu waa ji di la topp moom, kooku moom xanaa yow mooy loo ko fay. Léegi nag waxal sénégalais yi ne leen man damaa leboon télé bi, mënuma cee génn, waa ji porté na ma plainte, yóbbu nañ ma ci yoon, yoon jox na dëgg ki ma yoreel télé bi, moom télém day ñëw jël si ko. Su ngeen gisatu télé bi tàkk, xam leen ne nii la demee. Mais doo jël ay problème politique bëgg a jël Ousmane Sonko di ko teg, di ko asarné wu ci kawam naan ko ay ragal ak ñàkk a ragal. Loolu du dëgg. May mun a waxal dëgg rek. Voilà, waxoo dëgg nit ñi nag, man wax naa leen dëgg. Maa ngi xaar nag nga démentir ma. Te yow xam nga ne du ma weddi mukk ci àdduna.
Kon li journaliste bu ci bëgg am lu ko leer, le 8 juillet bu demee foofu.
Man du ma ci wax nag parce que du baaxawuma sax di jël ay affaire privée di révéler ay mbiri privé ak yooyu, parce que lii ba ma ko xamee ak léegi ëpp na 4 at. Waaye sama yoon nekku ci. Waaw, borom télé bi nag saa bu nekk lu ci xew dana ma yónnee kayit ne ma lii la, ma di ko xelal. Waaw, dégg nga.
Kon daal
ak lu ñu ko war a dox fii ci dëkk bi, ma sol sama dàll demal ko fa ba ko war a doxee. Dégg nga, loola nag maa ngi koy def. Waaye nag du ma dem ci télé yi naan ay lii laa may mun a moomu télé bi ak moo ko moom. Jigéen la day job, mënoon na cee génn affaire yi man kiiwul. Mais nag bu bëggee jël état bi di leen politiser, di dóor Sonko ay xeer yoo xam ne du dëgg. Maa ko wax.
Yaa ko
Te may mun a maa ngi lay woo ne la doo ma wax déggoo ma nag. Dañ ma dégg, waaye maa ngi lay woo nga démentir ma.
Mais comme lii ay wax yi.
Seen nañ ñu lebal télé bi, waaye ah ñu nit nañ leb télé comme ni ko gars yi di lebee. Muy kàddu yi Cheikh Bara Ndiaye jëm ci loolee nga xam ne dafa dox diggante Maimouna Ndour Faye ak benn saa Sénégal. Moom nag bëgg koo tudd, waaye ci la 28 juillet gi ñu weesu ci lañ daal di doxal seen i mbir foofule ca yoon. Yoon nag daal di dogal comme ni ko Cheikh Bara leeralee ne ko dellool télé jàmbur segam nangu la fay la wax nag, waaye waxul mënu la fay, waaye nangul fay koppar yi nga xam ne moo gàllu ci ndoddam. Dees na ci gën a xóotal ba am ci yeneen i détails, daat leen koy indil fii ci seen Teranga TV ci Teranga Actu. Dañuy wax président Macky Sall li ko dal jamono jile, bu dee bu dul aw cat itam jege na ko bintalaay, ndaxte ay gaayam par benn benn la ñu koy wan ginnaaw, lem seeni kaaka ne ko doy na sëkk war njooro jam. Ki ko def jamono jile moom la ñuy tuddee Doudou Ka, moom nag bàyyi na Alaaji Macky Sall ginnaaw Aliou Sall.
Ginnaaw démission bi nga xamante ni nag ca APR mu ngay mel ni tulleeg màlli, ku ci nekk di takk say dëbës utali sab yoon. Jamono jile benn ancien ministre moo bàyyeeti ki nga xamante ne moom moo di parti bu Macky Sall boobee di APR, nekkoon fi coordonnateur programme yoonu yokkute, nekkoon fi membre ci Alliance pour la République, ñu gën kaa xam ci APR depuis 2009. Moom mi nga xamante ne nag nekkoon na fi tamit ministre bi yoroon wàllum économie, moom Doudou Ka moomee officiellement quitté na formation politique boobee nga xamante ne Macky Sall moo ko daal di jiite. Départ boobee nag mu ngi daal di def annonce bi mu yemboo ak benn ayu bis rek bi nga xamante ne Alioune Sall ci boppam, nekk rakk ci Macky Sall, moom tamit daal dinay xamle ne jël na ay kaakaam daal di won ginnaaw parti bi ñuy woowee APR. Bu ñu sukkandikoo nag ci ay xibaar, départ yooyee nga xamante ne nag mu ngay am ca biir APR, loolee nag daal dinay waral ab laaj daal di samp, Jeune Afrique daal di koy samp: ana parti APR boobee jamono ji, ana lan moo ca daal di des? Ginnaaw ab désert la ñu daal di gis, maanaam foo xamante ne kenn nekkatu ca ay.